Atelier baa ngi nii, tapissier, menuisier. Démb daal la gars yi ñëw fi ay 5 heures nañu léegi bu kenn ubbi, jox ñuy këyit, wax ñuy dara. Te ñun dañuy liggéey léegi, nekk xale ndaw di liggéey. Waaw, yor naa fi ay commande jàmbur, yor naa fi ñaar commande yow waa dem. Waaw, bu ñu ne ma bu subaa bu kenn ubbi. Tey suba ubbi naa, gars yi romb na ma tëjal, joxuñu ma këyit, joxuñu ma ndimbal, joxuñu ma dara. Waa mairie la, waa mairie. Waaw, waa mairie, waaw, ñoo ko def. Tëj leen gars yëpp. Fii am na ay tailleur, am na ay maçon, am na ay tapissier, am na ay ñëpp quoi. Fii bëri na ay gars yi, mais fii ba Yëmbal kenn ubbut. Super yaa ngi daw, bis yaa ngi daw, mais ñun dañuy liggéey am dara dem jox dépense. Dañuy taxale rek fii yaakaar, fii lay yaakaar, dañuy xëy taxale jox dépense am lu lekk. Waaw, kon Macky Sall ndimbal ma gaaw ba joxoon ndimbal pare nañu toog leen ñu toog, mais joxuñu ndimbal, joxoon dara, ah nga bëgg ñoo toogloo, loolu du yoon, du yoon. Waaw, te préfet boobu ñëwee daa ñëw nañ suba te tëj leen, joxuñu kayit, joxuñu dara, loolu yoon. Waaw, ñun moom ñi ngi aaru moom, ndax man fii jënd naa fi ñaari gel, am na eau de javel, am na lépp, am na saabu, ñi ngi raxasu, ñi ngi sol ay masque, ñi ngi fagaru baax baax baax. Mais nit moom boo ko toogloo da koy jàppale dara mu toog. Fii dañu weer weer fay sa weer, ñu fay chaque weer fay, boo fayee gars yi dàqal génne la. Waaw, saa bu fekkee un mois toog liggéeyoo nga fay weer. Waaw, xam loolu yoon.
Dafa am renseignement yoon bi muy am ci médecine bi te ñun amuñu ko. Ñun moom suñu intérêt lañ xam rek mooy ubbi liggéey, mais préfet ak état bu Sénégal renseignement yi ñu am ba mën a dogal ñun amuñu ko. Kon buñ bëggee affaire bi dox, nañ topp seen ginnaaw rek, bu ñu def leen ñu def, bu ñu nee bàyyi leen ñu bàyyi. Su fekkee ubbi gi li muy yàq moo ëpp fuuf li muy defar, kon nu tëj moo gën, ndax nu tëj ko benn instant feebar bi jóge fi moo gën nu ubbi feebar bi gën a law ci dëkk bi. Man mi damay yor malade suñu kër, boo yoree malade doo tal lekk, doo tal liggéey. Xam nga loolu ñi koy wax, gis nga malade boo ko amee, sa yaay bu feebaree doo mën a lekk, sa yaay bu feebaree doo tal lekk, doo tal naan. Santé avant tout. Bala ngay mën a tijji sa atelier bi day fekk nga wér. Ñi ñaan ñi yëpp ay tëj beeg yëpp seen waajur bu feebaroon dañuy tëj. Kon santé avant tout, nañ gëm Yàlla, xam ne li yàggul, benn instant feebar bu jóge fi moo gën. Mais kuy defar faaw nga yàq. Sénégal nag ñëpp dañoo bëgg a diriger, ñëpp wax, mais président lañ jiital, nan bàyyi mu doxal, lu mu doxal ñu topp ci ginnaaw. Mu tiit parce que man affaire bi jege nanu, loolu moo tax ñu tiit. Wax naa la sànq nee naa préfet li muy am, renseignement yi mu am ñun amuñu ko. Tey jii ñii kenn mënu la wax cas yi fan la nekk, mais préfet xam na ko, xam na cas yi fi mu amee, xam na ñaata cas la. Kon moom bu demee ba nañ tëj rek, nañ tëj. Ñiy wax fii ñëpp dañoo xamul cas yi fi mu nekkee, xamuñu ko, xamuñu. Ñiy wax fii ñëpp kenn mënu la cas bi fu mu nekkee, mais préfet li mu xam ba nañ tëj, nañ sukkandiku ci loolu. Dëkk ñëpp mënuñu waxandoo, ñëpp mënuñu doxandoo. Dëkk dañuy bàyyi kenn jiital, dëkk dañuy bàyyi kenn doxal.
Place yi ñu tëj ak bitig yi ñu tëj, ah ñun de loolu bu ñu ko defee danañ jaaxle, ndax ñun njaay la ñu xam, ci njaay bi ci la ñuy lekk, ci la ñuy dund. Kon tey bu ñu tëjee bitig yi, tëj place yi, ñun ñiy jaay ñu tere ñu, ñun fan la ñu jëm? Xanaa loolu kay mooy dee leen. Ah, man ndékki laay jaay. Waaw, tere nañ ñu lépp, tere nañ ñu lépp. Dañuy jël suñuy matuwaay, ñi ngi raxasu ba set, ñi ngi defar ba mu set. Loolu daal laa xam ne nii nan ñu bàyyi ñu defar ba mu set, rax suñuy loxo ba mu set, jël suñuy matuwaay, tan bàyyi ñu ñu liggéey, ñu bàyyi dajaloo bi, bàyyi taxawaalu bi. Soo demee nga liggéey ba ñëw, nga toog sa biir kër, nga bañ a génn, teg say xale ñu bañ a génn. Ñun daal loolu lañ bëgg Macky Sall def ko. Ñu war a liggéeyee, buñ ñu ko tere, nan ñu bàyyi ñu liggéey. Te buñ ñu tëjee, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan nag, ñoo ngi nii. Ñun gisaguñu dara, dégg lañ ci am, gisaguñu dara. Bu fekkoon ne gis nañ sax ñu ne moom kat ndimbal li ñëw na, waaye ñun gisuñu dara, dégguñu dara. Fi mu ne nii ku ci xëy nii la ngay lekk yaa sa njaboot, da ngay dem jaayi ba ñëw, ñëw taal añ. Soo jaayiwul doo mën a taal añ. Waaw, suñu amee lu ñu toogee nag toog, suñu ko amul bu ngeen ñu dijeet lu raw feebar bi sax dinañu dal. Nañu jël nag suñuy matuwaay ñun ñëpp, loolu mooy yoon. Waaye toogal, gis nga boo ma bëggee dij benn place, nee ma jàppal ci lii, ma jàpp ci loolu. Waaye di jël benn place te joxoo ma lu ma jàpp, loolu day metti, ah loolu day metti.
Ah, man li ma xalaat, man sama jëm bopp, man tëj bi je suis parfaitement d'accord. Mais li ma koy wax man, nee naa ko ñun fii ci banlieue bi lañ nekk.
Te banlieue bi, Yàlla mayu leen benn doole bi. Est-ce que may dégg baala ma la wax? Imagine toi, parce que man démb bi ñu koy déclaré, man je vois que c'est trop juste, parce que gars yi waroon nañu avertir peut-être 6 heures, 12 heures de temps wala 24 heures, gars yi mën a jël seen i matuwaay. Mais mënoo ñëw la démb ay 17 heures ñëw ne bu subaa bu kenn tijji. Comment? Deuxièmement, atelier yi, d'accord naa ñu tëj leen, mais imagine toi yow, boutique yi nga tëj boutique yëpp tey jii, benn ñaata Sénégalais ñoo nekk ci seen biir kër yi tey jii? Tey bu ñu soxlaa benn mbuusu xorom wala suukar, naka la ñuy def pour jënd ko? Est-ce que am nañ moyen pour dem ay grande surface, ay Auchan, ay dem di ko jëndi? Amuñu moyen boobu. Man loolu, voilà, le problème qui se pose mooy loolu. Est-ce que ñëpp ñoo mën a dem grande surface? Il faut aussi nga calculer, parce que préfet mënul ñëw taxaw nii ni comme ça, nii nañ affaire yi comme ça, c'est trop facile, dafa yomb trop. Au moins ça ñu xool benn système boo xam ni boutique yi danañ mën a jaay sans autant que nit ñi di dugg di dajaloo ci biir, n'est-ce pas? Bon, man li ma leen di ñaax mooy leen déjà un, dafa am benn problème bu am, parce que bu ñu nee dañuy bañ dajaloo, dajaloo la ñuy bañ. Déjà dajaloo bi mi ngi ci super car rapide yi, car rapide yi. Non, c'est juste un temps, benn temps boo xam ne si peut-être 2 heures laps temps la rek, mais après ça gars yi dañuy delluwaat sa lañ nekkoon di jël nombre, comprendre, di jël surnombre. Man loolu laa gis, tu vois. Donc en tout cas man li ma leen di conseiller mooy affaire bi du fii. D'accord, atelier dañ ko tëj parce que dajaloo bi mooy loolu, mais quand même nañ xoolaat affaire bu baax, parce que lii mënut a jëm kër. Mënoo ñëw fermer gars yi comme ça nii, du ñu lekk, du ñu naan, fa la ñuy jël luñ coob.